Fuuf boy.
Ana Jumo?
Jumo mi ngi fee di naan ay affaire ah.
Ah.
Maa ngi gis ci bisaab yeeg jinjeer yeeg yooyu.
Ñu gis la tey si bésu Pape Diouf bi, la moo waral tey sa teewaay?
Waaw, bon, li waral teewaay bi lu leer la, lu yomb. Pape Diouf suñu grand frère la, donc ne grand boo xam ne mun nañ wax ne référence la ci musique sénégalaise bi. Yàgg nañ ko suivre depuis temps booy. Yàlla dogal aussi ñu dem ba bokk game di fréquenter, demalante. Sekk nañ lu bëri bëri lu nice. Franchement, sekk nañ lu bëri lu nice musicalement quoi.
Ñu namoon leen, ñu gis ni tey instant yi seen clip baa ngi def buzz ci réseaux sociaux bi, texte bi ak clip bi.
Waaw, sound boobu mi ngi tudd Daagul. Daagul mi ngi bokk ci album Na Weli bu Chérif Diop sa brand di waaj a génnee nii. Donc mu nekk deuxième single bi. Def nañ premier single bu tudd Na Weli ma bi def ak Wally Seck. Daagul di deuxième single bi, mu nekk benn morceau boo xam dañ ko dédicacé bépp jigéen, bépp jongama, donc bépp jigéen bu bëgg lu baax. Parce que boo xoolee ci clip bi, bon, dañoo mélangé, bon, forme jigéen yëpp. Am na taille fil, am na ay diriyànke, am na lépp. Donc juste pour wane ne jigéen moo ko moom, comprendre nga? Donc jagleeluñ ko jongama yi rek wala diriyànke wala jaay ko dafa fonde wala ceebu seeb, ñëpp ñoo ko moom. Voilà, ngeen war a daagu yéen ñëpp. Na gars yi xaar nag, am na yenn affaire yoo xam ne moom moo topp ci Daagul, incha Allah, avant album bi di génn.
Album bi kañ la wala pareegoo leen?
Album bi pare na, ñu ngi ci dernier réglage yi actuellement nii. Donc dugal nañu voix yëpp, ñu ngi ci mix ak mastering. Donc ñu ngi doon xool, incha Allah, xam naa début fin septembre, incha Allah, dinañ ko génnee.
Est-ce que album bi dinañ xaar ay featuring wala Sénégal bi rek?
Waaw, am na ay featuring déjà bi ñu def ak Wally Seck ci la bokk. Am na beneen featuring aussi boo xam ne ñu ko def ak Mary Ndiaye, mooy Marraine. Donc Marraine Mary Ndiaye nekk benn sénégalaise gambienne, mais di évoluer États-Unis, di def liggéey bu nice quoi, di représenter musique sénégalaise bi. Ñu ne pourquoi pas ñu def ak moom benn sound, def ko suñu album pour sénégalais yi découvrir ko, xam ne am na seen benn doom bu leen di représenter quoi.
Noo gisee instant yi showbiz bi metti na, wax yi lu nekk?
Waaw, bon, loolu boom dañ koy comprendre. Showbiz mook coow ñoo ànd, comprendre nga? Boo nekk artiste, nekk ci game, da ngay pare pour lépp quoi, parce que coow lu mu amul duñ ci bàyyi xel. Te mun naa ne métier bi ñu nekk ñun, il fallait que muy ànd ak coow quoi. Mooy promouvoir, mooy def ni ñuy bàyyi la xel, moom mooy tax ngay gis gars yi di dox ci ay tendance ak genre truc yooyu quoi, tu vois. Donc coow li bëri na, métti na, mais nañu dal.
Mais noo gisee coow li bu Wally Seck, ñu xam ne seen xarit la, def ngeen featuring, sekk ngeen jàmm, noo gisee coow li?
Waaw, bon, coow li métti na, maa ngi koy yërëm naa ko trop ah, parce que nit boo xam ne boo laalee ñu wax, boo laalul ñu wax, yombul quoi. Mais nag moom leader la, star la aussi. Boo nekkee leader, nekk star, da ngay pare lépp, psychologiquement da ngay fort. Donc li ma mun wax du conseil sax, parce que Wally, bon, nit bu conscient la, xam na li muy def, am na encadrement bu baax et tout. Mais en tant que frère, en tant que nit boo xam ne xam nañ ñu ak moom, li ma koy wax rek mooy na gën a fort mentalement, parce que lii lu ndaw la quoi. Moom moo nekk leader, moom moo nekk ci kanam, comprendre nga? Donc am benn public boo xam ne ful la ne ci ginnaawam, fil li muy def, bëgg ko, coow mënul ñàkk quoi. Michael Jackson dafa mën ay
Kon da ngaa d'accord Amady Badiane ak Ameth ci seen fóonante?
Ndax dama?
Da nga si d'accord?
Non, man loolu sax image sax gisuma ko yaay boy ba ci d'accord wala ma ci bañ d'accord, tu vois. Mais li ma xam ba xam ko mooy ñun en tant que sénégalais, amul benn diine bu nekk ci réew, moo xam ay musulman la, moo xam chrétien, bu d'accord ci affaire de góor jigéen, amul. Ñun, man en tant que chérif, man franchement parler, fi ñuy waxee waxu góor jigéen sax bëgguma ko fekkee. Comme xam nga Amady Badiane bi ma xam man ak Ameth Thiou, Baye Fall yooyu ma xam ay réel lañ, ñooñu ay réel lañ. Donc njumte nag du weesu quoi, nattu du weesu. Donc man image bi li ma dégg ñu wax, xam naa ne Baye Fall yooyu bu ñu defee lu mel noonu, ay faux moo leen ci dugal. Mais ñi ma fréquenté man, bokk ak ñoom vol, voyager, partagé ak ñoom lu bëri bitim réew ba ñibbisi, xam naa ne ay réel lañ.
Merci beaucoup.
Jërëjëf, merci.
Mais tu es toute beau waay.
Merci beaucoup.
Nga wala naajo màggal si njool bi.
Sama kër la ñëw, ma di ko takk. Dafa ñëwoon foofu jël ma interview, ma di ko takk, mu daw. Boobu tey laa gëj a gis.
Ñaata nga ma naroon may sax?
Loo bëgg rek, yow bëggal.
Si loo ne?
Waaw, maa ngi sant Serigne Touba.
Namm nañ la de.
Maa la raw.
Pourquoi boo gën a jant?
Non, bàyyi loolu dañ tuuti rek, xaalis bi ñëw na tuuti rek.
Donc ñu gis la si Pape Diouf bi tey, ban yëg-yëg ak tey boo ko doon ñaanal, lan ngay wax?
Waaw, di ko ñaanal jàmm rek, Yàlla bàyyi ko fi, ndax moom grand bu baax la franchement. Baax bi mu baax moo tax ñu bàyyi suñu yite ñëw wuy si ko. Te moom lu ko waay defal rek daanaka ñun nga ko defal, ndax suñu père la, bëgg nañu di ñu woo, ñu conseil yi. Moo tax lu mel ni bu amee dañuy bàyyi suñu yite ñëw wuy si ko. Ñu ngi koy ñaanal jàmm. Waaw, li mu bëgg ci àddunaam, Yàlla na ko suñu borom defal.
Bu dawoon fête de la musique, ñu gis ay audio yuy circulé que da nga fa jóge woon. Léegi da ngeen arrangé nga delluwaat.
Yow loolu da ngay bàyyi ba après. Ma ne bàyyil ba après toog wax ci. Non, amul problème, may ma loolu. Yaa ma gën a xam. Boo
Noo gisee showbiz bi instant yi nu mu jaxasoo, wax yi ñaar?
Waaw, loolu moom rafetlu wuñ kenn, benn artiste rafetlu ko, parce que ñun artistes yi ñun ñëpp ñoo bokk ndey bokk baay. Ku ci nekk li nga war a am ak fa nga war a egg, suñu borom bind na ko bu yàgg. Ñun ñoo yàqamte rek di xuloog di xeex. Nañ booloo te xam ne Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Loolu rek laay wax.
Nan nga gisee critique bu ñuy gis Wally, mu nekk frère, mu nekk koo xam ne mu ngi ci milieu bi di def yoonam? Tey boo amoon benn message bu ngay lancé askan bi wala moom, ba lan lay doon?
Waaw, moom man xam naa ko te dañuy gisee di waxtaan. Heure bu ñu gisee man ak moom si Serigne Touba la ñuy wax, Cheikh Ibra Baye Fall laa ko xamee te Baye Fall la. Kon nag li nit ñi wax tey ji, nit ñi kenn moomu leen, dañoo yor seen làmmiñ di wax rek, mais man xam naa ni moom Baye Fall la te heure bu ñu dajee man ak moom si Serigne Touba la ñuy waxtaan ak Cheikh Ibra.
Ndeysaan.
Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Waa Sénégal 7, yéen nag yéen a yëngal temps, yéen a yëngal internet bi.
C'est naturel wala tu es ko wala?
Waaw, man lépp lu naturel. Sama waa ji ni mu mel, ni muy waxee, ni mu jëflante, man noonu laa mel. Sama maam mère Soda Sarr daf ma mës a wax ni man ci li ma ëpp ci li ma yar, jigéen bokk na ci. Fu mu mës a wax ni del waxee tey di jëfee xol lu bëri gannaaw ba nga xalaatee. Ma ne ko lu tax? Mu ne parce que lu jóge ci xol, ci xol la jëm. Dara jarul ngay forcer benn affaire. Ni ma mel nii, nii laa mel. Tey sax mën naa dama exagérer, sol lu ne, sol ay kii, mais bu fekkoon da nga ma fekk sama koñ, waaw, carax la, t-shirt ak lu mel noonu. Waaw, man noonu laay dundee.
Namm nañ la.
Mais maa leen raw ba përier bay langaamu ca kaw.
Gis nañ ni que série bu nga bokkoon Marodi, instant yi dafa jeex. Est-ce que dinañ la xaar beneen série boo xam ne gis nañ ne waa Marodi ñu ngi koy publicité? Est-ce que dinañ la?
Waaw, incha Allah. Donc Quatre Fantastiques jeex na, mais actuellement ce qu'on veut faire mu nekk Une femme un mari. Dina ñëw, dina xaw a similaire ak yeneen série yu ñu doon gis, mais cin bokkul cafin. Waaw, loolu suñu borom dogal. Am na série boo xamante ne si bu ñëwee di ngeen ci gis lu bëri. Jigéen ñi nag na ngeen préparé. Tey tamit li may wax rek, ku abonné wu, cloché wu, tey partagé Sénégal 7, di nga gis lu garaaw Malcolm li muy waaj def ci biir, incha Allah, Une femme un mari.
Ah, kon yaa ngi ci biir.
Waaw, man du ma ne maa ngi ci biir, waaye maa ngi ca copparat ga, maa ngi ca dëgg ba, maa ngi ca bakkan ba.
Donc ñu gis ni Marodi am na ñu bëri ñoo xam ne dañoo arrêté, ñii dañoo bàyyi. Est-ce que ñu ngi fay loo xam ne c'est normal?
Waaw, xam nga am na yoo xam ne nag du ma ci yegg parce que contrat bu ñu koy tënk entre nit ki la ak entreprise bi. Man fekkewu moo ko. Su ma ko waxee waxu naa fekk la waxoo star te ma du ma star, ma liggéeykat laa. Li ma gëm mooy li ma séq ak ñoom ñu war koo def, nañ ko def. Ñi li ñu séq ak ñeneen nag, wax dëgg Yàlla, lu ma ci wax rek naa fekk la, te wax dëgg Yàlla seedewu ma te tamit gisuma ci lenn, waaw.
Merci.
Kontaan naa. Et gars yi, abonné leen, bës leen cloche bi, partagé leen. Gars yi, Sénégal 7 rek, waaw, ne set wicc, Sénégal jëm kanam.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com. Ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Sénégal lay delloo.